الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul as Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te mottali ay yéeneem, ci kilifteefu Sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacké, xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak Sëriñ Cheikh Mbacké Madina jëwriñam, ci njiitul Sëriñ Abdul Fatah Mbacké ak Sëriñ Moustapha Mbacké, ñi nga xam ne ñooy président d'honneur fédération du groupement religieux et culturel des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, muy Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil qawim. Bu ngeen gisee jataay bi, da ngeen xam ne bis bi nga xam ne bisub jullit ñépp ñu di ko woote fii ci kër Serigne Touba moo jub si, muy bis bi nga xam ne moom la ñuy defal di ko ñaanale woy dawlu yi, mu jullit ba fi njëkk a jóge ba bi fi mujj a jóge. Loolu lépp nag wilaaye Touba di ko def, waaye ànd ko nag ak fédération bi nga xam ne moom lañ tudd léegi, muy Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuk bi dinil qawim, te Serigne Cheikh Amadou Mbacké sosoon ko. Bis boobu itam def gi dara waralu ko lu dul rek gis Serigne Touba yittewoo gum yittewoo jullit ñi ak bëggal gum leen bëggal njariñ. Nu jàpp ne ki nga xam ne mooy wax ne yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami al wara yaa haadiyan radaa, ki wax ne ak ki nga xam ne moo wax ne wa axrina yaa rabbana bil xitma lil muslimina abadan wa rahma, dañoo jàpp ne kooku ku teg ci loxoom lu jëm ci jullit yi, kenn ku nekk la nga ci am dana la ko jox. Bisam nag di màggalu Daarul Xuduus, bu desee 13 fan, muy le 6 octobre, ci la ñu bëgg a ziyaare Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, mën nañu di xalifa bi lislaam. Waaye bu ca suba saa ci la ñuy def bis bi nga xam ne dañ koy waajale màggal gi, war cee ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jóge ñëpp te di jullit, muy ba njëkk a faatu ba bi mujj a faatu. Loolu lépp nag dañ koy dugal rek ci liggéey bi Serigne Touba di liggéeyal jullit ñi ak yéene gum leen yéene jàmm. Bu ngeen xoolee jataay bi, da ngeen fi seetlu Serigne Assane Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, ak Soxna Daba Mbacké moom Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma, ak Soxna Astu Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, ak Soxna Fati Xariloo. Waaye danañ fi seetlu itam waa daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne ñoom ak nun dañoo mel ne jenn jëmm lañ, ndax dañoo bokk benn mission bu nu am di ko liggéey fii ci dëkk bi. Ñoom itam ñu ngi ci teewaay bi. Serigne Abdoul Ahad Moutalib teew na fi ak Serigne Abdoul Ahad Makhtar, ànd ak délégation bu am solo. Kon dañuy ñëw rek ci kàddu yi ni ñu ko bëgg a tërale. Bi ñu déggee kàddu alxuraan googu nga xam ne Baye Serigne Bousso moo ko yëkkati, tem du ñu fàttali rek doomu aadama ak ñàkk soloom ak fa muy mujj. Danañ njëkk a jox kàddu gi Serigne Cheikh Diop Kellel mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Suñu noppee ñu jox kàddu gi Soxna Faati Xariloo mu wax ci turu soxna yi. Suñu noppee ñu jox Serigne Abdoul Ahad Bousso Mokhtar mu wax ci turu daayira yépp, ndax bis bi du loo xam ne fédération bi rek ñoo koy def, waaye daayira yi nga xam ne am lente na ak ñoom te ñu nekk ci dëkk bi wala ñu nekk ci biti dëkk bi, ñoom la ko baaxoo àndal. Moo tax mooy wax ci turu daayira yi, woo daayira yépp. Bu ñu noppee danañ jox Serigne Moustapha Ndoye mu wax ci turu diwaanul Muridina bi nga xam ne Serigne Ousmane Mbacké moo ko jiite, te diwaan boobu lëkkale bunti këri Cheikh Moustapha yépp. Suñu noppee ñu jox Serigne Abdourahmane Dieng mu ñëw ak nun ci bis bi, muy bisub way dawlu yi, liñ ci waajal ci wàllu njàng mi ak niñ ko waajalee ak niñ ko bëgg a doxalee. Suñu noppee ñu jox Serigne Assane Mbacké mu wax ci turu fédération bii nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moo ko sosoon te Serigne Abdourahmane Mbacké jiite ko. Suñu noppee ñu jox Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane mu tëj kàddu gi. Kon kàddu yi noonu lañ ko bëgg a tëralee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Yi ñuy seetaan wala di ñu dégg ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu xalifa général des mourides, sëñ Sidil Mokhtar, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér, di ziyaare njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di ko jaarale ci sëñ Ahmadul Mokhtar bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadul Moustapha, di ko ñaan itam moom itam mu yàgg fi te wér. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, moom mi ñu baaxewaat tey ñu teewaat fii tey ci seen kanam, ni ñu ko defee woon daaw. Ren ji mu taw feexal ñu ñu dellusiwaat jàkkaarloo ak yéen, fas yéene leen a fàttali bis bu am solo boo xam ne ni moom la ñuy waajal, muy bis boo xam ne section bu Touba moo ko daan taxawee. Ren jii di juróom-ñeenteelu yoon ñu di ko taxawee, ñu tudde ko bisu way dawlu yi. Ñu ciy ñaanal mboolem jullit yi nga xam ne dañoo dawlu ji, la ko tàmbale suñu maam Aadama ba ci jullit bu mujj faatu. Bés bi nag day bés bu am solo, ndax dañoo yëg ne suñu Borom tabaaraka wa taala dafa bëgg doomu aadama bi am gis-gis bu yaatu bu matale, muy vision bu global, ndax dañoo bind wàcce ñu ci kaw suuf, délégué ñu ay pouvoir am ngir ñu saytul ko suuf si ak li ci kaw ak li ci diggante bi yépp. Loolu moo waral ñu war di am gis-gis bu yaatu, rawatina ñun jullit ñi. Mu mel ne itam mu dolli ñu ci ne jullit yépp ay mbokk lañu, te mooy innamal mu'minuuna ixwa. Ba tax na jullit ba nekk fu mu mën a noon ci biir adduna bi ak bi nekk fii, ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille. Jullit ba bokkoon ci génération Seydina Nooh alayhi salaam ak ñun ñii ñoo bokk benn famille, ndax ñoo bokk benn pas-pas, te mooy jaamu Yàlla suñu Borom moom képp, ginnaaw bu ñu ko gëmee te bañ ko bokkale ak dara. Loolu bokk na ci li sabab bis bi. La ci des itam, suñu Borom tabaraka wa taala itam bi mu taggee muhaajiriin ak lansaar yi ci cohabitation bu am solo bi ñu nekk woon fee ci Madinatu Munawwara, daf caa teg ne de ñi ñëw seen gannaaw ñoom daanañu wax ne: Yàlla, Yàlla nag nu jégal te jégal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nu jiite woon ci gëm gi. Wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluun rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman. Loolu jàpp naa ne valable na ci génération yépp. Kon bis bii day jëmmal waxi suñu Borom tabaraka wa taala jooju. La ci des itam, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa ëmbal ñëpp yërmande, ëmbal ñëpp jàmm, yéene leen ko itam, bés bii bokk na ci liy jëmmal yërmandeem jooju ak ndimbalam loolu. Ndax ñaan gi saa su nekk ñi ngi koy def, bis bu nekk ñi ngi ci, waaye bu ñu ko wutalee bis, wutal ko barab di ko def, dañoo gis ne li mbooloo di def moo gën a sakkan, moo gën a barkeel. Loolu rek lañ ci jublu ngir barkeeloo ko ci ñaanuk Sëriñ Tuubaa googu. Ñu ngi koy yëgal mbokki jullit yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon àndal ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Bu ko defee itam, ñu ngi koy yëgal kilifay liggéey bi te tàmbale ci Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne mooy jiitul fédération bi, waaye itam mboolem jëwriñ ñi nekk ci suufam itam nga xam ne ñoom ngànk liggéey bi itam, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Tàmbalee ci sëñ Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne jëwriñ la ci liggéey bi, waaye itam sëñ Bassirou Mbacke Porokhane ñu ngi ko yëgal moom itam, ñoom ñëpp di aw jëriñ ci liggéey bi. Di ko yëgal itam sëñ Cheikh moom sëñ Abdoul Aziz, di ko yëgal itam sëñ Modou Bara, di ko yëgal itam sëñ Khadim Mbacke mu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ko yëgal itam sëñ Aliou Mbacke di moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ko yëgal itam sëñ Omar Mbacke, di ko yëgal sëñ Ousmane Mbacke itam Gaynde Fatma, di ko yëgal itam sëñ Mahmoudane Mbacke, di ko yëgal itam sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacke, waaye itam di ko yëgal sëñ Assane Mbacke ak sëñ Cheikh Taif mi nga xam ne itam moo jiite mbooleem luy wilaya jeune ci biir réew mi. Ñi ma tudd ñëpp itam ay jëwriñ lañ ci biir yëgal, yor ci ay responsabilité ci yëngu, ñu leen ci koy yëgal bu baax a baax a baax a baax. Incha Allah itam ren ji li ci bees itam mooy ni ko jëwriñ ji junjël léegi bi mu ubbi, mooy fas yéene nañ cee jiital ab ziar boo xam ne nii ña ngi ko tàmbalee woon ci sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu. Ziar bi nag ñu di ko ziar sëñ Sidi Muxtar, incha Allah ni mu ko waxee léegi. Boobu itam ñu ngi koy yëgal ñëpp, jëwriñ ñi mu tudd itam ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax, di leen ci soññi, ndax ziar bi ñu ko bëgg fas yéene ànd ak mboolem fédération bi, mboolem section yi, incha Allah. Kon daal ci tënk lii lañ bëggoon yëkkat rek ci ay kaddu, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala ñu fekk ko ak jàmm te mu jégal ñu, jégal mboolem way dawli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo nuyoob lislaam bu tedd boobu, ci kenn ku nekk ñu jox la wàccuwaay bi nga am ci lislaam. Di fàttali bis bu màgg nag, di jël kàddu gi ci ndigalul soxna Ndey Mbàkke Gaynde Fatma ak rakkam yu baax yi mu bokkal toog, soxna Daba Mbàkke ak soxna Astu Mbàkke, di suñuy sang jiituñ ci liggéey bi, ànd kook ñun. Maa ngi woote nag ci bis boobu nga xam ne mooy le 7 bi ak le 6 bi ak le 7 bi, ci turu sama kilifa yi toog, Di ci woo mboolem fédération yi rek nag, mboolem ëtti Sëriñ Touba yi, mboolem ëtti Cheikh Mouhamadou Moustapha yi ak fu fi waay man di nekk. Fédération boobu nga xam ne mooy fédération Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ñu baax a ko amal ñaan googu ñu ñaanal way dawlu yi fii ci Touba, te fas yéene jiital siyaare bu mag nag boo xam ne dañ koo fas yéene bokk ak sunu bokk jullit yépp. Ñu ci woo jigéen yépp nag, jigéen ñépp nag, mboolem ku dub jullit rek ak foofu man di nekk. Li tax ma tënke ko ci fédération bi nag, képp ku dub jullit rek la borom tënke woon liggéey bi, kuréel gi. Kon noonu rek lañ koy wootee képp ku dub jullit. Fàttewun nag sunu bokki wilaaya yi nga xam ne dañoo nekk ci section yi, duma leen lim nag ndax ñu ngi ci biir fédération bi, waaye ku dégg lii rek xam ne ñi ngi koy woote ci sawtur ak foo man di nekk. Muy siyaar bu mag boo xam ne dañ ko def le 6, di ko defal Cheikh Sidy Mokhtar. Bu ca suba saa ñu def ñaanu way dawlu yi nga xam ne dañ ko baaxoo ñaanal sunu bokk jullit yi nga xam ne dañoo jiitu, rawatina nag ñun bokkaloon liggéey bi ca gisatuñ leen. Lii di xaas ndax fekke woon nañ ko daaw, ñoo ngi tàmbali ca, ñoo ngi ñaan sunu borom Yàlla ki borom kàttan ñu fekke ko, fekke ko ay ati at di leen ko defal. Maa ngi cay soññ sama bopp, di soññ mboolem ku dub jullit ak foofu man di nekk rek, fu fi jigéen man di nekk rek, na nga xam ne bis bisa bisa te it foofa ku ne am nga fa, kenn ñàkku fa, ku fa ku ne am nga fa ndey, am nga fa baay, wala nga am fa ak njaboot. Bis boobu nag lañ baaxoo taxawal nag di ko fàttaliku jullit yooyu nga xam ne ñooñu jiitu, di ñaan sunu borom mu nangul na ko ca yaakaar na ne danañu ko nangul, ndax jullit yi ñoo àndandoo di leen ko defal ci muy luñ leen yéene lu rëy ci nun, loo xam ne ni fan ko teg tegunu fa dara. Kon ñoo ngi ciy tàllal sunu loxo ñëpp, mboolem ku di jigéen ak foofu man di nekk, sama turu kilifa yooyu nga jàpp ci bu baax a baax. Di fàttaliku nag soxna Ami Sylla Baye Fallou Sëriñ Touba, nga xam ne moom laa bokkaloon daaw nekk ci kuréel gi, di ci jëf jëfin wu rafet, na nga ko ci woo ci di ko ci fàttali ci fédération boobu ca nam ca taxewoon daaw. Ñu bokk liggéey bi rek, fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba, tàmbalee ko nag ci bisimilahi rahmaani rahim, ca fas ko yéene eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di soññ ñëpp, di ñaanal ñëpp egg ci ak jàmm, ca ñëpp teew fi, ñu bokk ak ñëpp yiw wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñuy déglu ak a seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen baal aq, di am mbégte nag lool ci teew ci jataay bu tedd bii nga xam ne dara waralu ko lu may jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa yitteem jëpp mooy la xat leen mbindeef àdduna ak àllaaxira. Ci la mas di xëy, ci la mas di gont, loolu it la mas di santaane. Bañ ne ko ba li ëpp ci ab liggéeyam bu muy liggéeyloo ay ak njabootam ci xitma lay jëm, te xitma mooy liggéeyal jullit ñi, liggéey boo xam ne doo ci yaakaar pay ku dul Yàlla. Liggéey bii nag benn ëpp ko doole ci liggéey bu ñuy liggéeyal Yàlla te yaakaaroo ci genn pay gudut payug Yàlla, ndax ku ne xam na ne doomu aadama ji la woon ginnaaw tëdd ci biir bàmmeel, lépp loo koy defal xalaatoo moom mu jóg di la ko fay, payug Yàlla rek nga ciy séntu. Te ñun ñii ko daje di ko def ñëpp, kenn ku nekk da nga dem ba soxla ñu lay defal lii. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne doomu aadama ju fi jóge ju ne jëfam yëpp dana dog ba mu des ñett, mooy jëf ju baax jum fi defoon loola di wëy di ko jariñ ba faw, te mooy sadaqa jaariya, wala doom ju baax joo xam ne daf koy ñaanal, wala xam-xam bu mu fi bàyyi woon boo xam ne ñi ngi koy jariñoo ba tey. Lii nag mën nees na koo dugal ci doom ju baax joo xam ne daf koy ñaanal, ndax doomi jullit yi ñooy ñaanal jullit yi leen jiitu. Ma jàpp nag ne kon mbir la moo xam ne kenn ku nekk am na ci wàll, te kenn warut a toog bañ di la ci woo nga di ci door a ñëw. Képp ku jàpp ne ëllëg da nga weetu wéet ak sa borom ci sa biir bàmmeel, te bu boobaa soxla nga ku la fa ñaanal, tey jii war nga fàttaliku ñi la jiitu di leen ñaanal. Kon nag ñi ngi sant ñi nga xam ne xalaat bii ci ñoom la bàyyi ko. Tawfiq la joo xam ne suñu borom moo leen ko tawfiixale, waaye jullit ñëpp la war. Jullit ñëpp ñoo waroon bu ñu toogee ba at mi jeex, ni ñuy defee bilan ci seeni alal, di ko defee bilan ci seeni yitte àdduna, ñu defee ko bilan ci ñi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak ñoom te dem ba gisatuñ leen, te ñooñu kat fañ nekk ñoom lañ fay xaar, waaye yàgg-yàgg ñoo leen fay fekki, waaye ñoom duñu fekki seeti mukk. Loolu nag mën naa bàyyi xel bu baax a baax, delloo si suñu xel ci ne ñooñu war nañ leen a ñaanal, ngir bu ëllëgee ñu nit buñ fi jógee ñi ngi fi bàyyi ñu am xel mu dal ci ne danañ ñu ñaanal. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci bàyyi doo xel ku mën a teew mu teew, ku ko mënut it fii ñu koy defee woote bi Ba bañ cee egg, lépp loo man ci lu baax loo xam ne dana jëriñ ab julit fa mu tëdd, ñi ngi lay ñaan nga def ko te yéene ko mbooleem julit boo xam ne jiitu ji na, julit ba njëkk a jiitu ca sunu maam Aadama ba julit bi mujj a jiitu ci bis bi ñuy def lii, ñëpp nañ ci bokk. Waaye mën nañ caa yéene wala sax mbooleem julit boo xam ne dana fekki ñaan googu ëllëg. Ñi ngi ñaan nag ñu daje ceeg ndimbalul suñu borom ak nangoom ak tawfiix Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci turu Sëriñ Ousmane Mbacke mi jiite diwaanul Muridina ak vice président bi di Sëriñ Cheikh Lo Daayira mi nga xam ne moo waroon a toog fii di wax te yabal nu. Noo ngi woo mboolem koo xamante ni aju na ci Daaru Xuddoos ci bés bi nga xam ne ñu ngi koy defal lislaam bépp, buntu kër Cheikh Modou Moustapha bépp, képp koo xam ne aju na ci buntu kër Cheikh Modou Moustapha yi. Sëñ Ousmane nee na bis bi xamal ni sa bis la, dafa am kuréel bu koy def, waaye kuréel bi day yow kenn waru la cee raw ndax yow lañ koy defal. Moo waral mu ni képp koo xam ne aju na ci kër gi na tàmbali njàng mi ci bis bi mu déggee woote bi, na tàmbali njàng mi te jox ko lim bi waa wilaaya ñi koy def. Bis bi nag ñi ngi koy def ci la 7, la 7 lañ koy def ci weer wii di ñëw ci fii ci mbaarum Daaru Xuddoos. Moo waral koo xamante ni dégg na woote bi na xam ne Sëriñ Ousmane ay woote, xañ na jëmm ji woote daa mënta wax te jox ko ndigal, waaye Sëriñ Ousmane mooy woote, ci làmmiñam la ñuy waxee. Kon képp koo xam ne aju nga ci Daaru Xuddoos, dégg nga sun woote bi, na xam ne am nga ndigalul bis bi nga tàmbali ko tey ji nga ko déggee ba kera muy dikk. Te am na ci siyaar buñ ciy def boo xam ne ñi ngi ciy woo képp koo xam ne daje bokk na ci Daaru Xuddoos, ñu bokk ànd siyaare ji sëñ Sidi Muxtaar nañ ko daan defee ci jamonoy sëñ Saliou ba léegi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare bu baax, di leen balaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jégal ñun ñëpp. Di sant Yàlla bu baax it ci jataay bi, ndax ni ko mbokk yi waxee, mel na ni bu ñu gisee ñi teew xam nañ kenn xel yëpp war nañoo dem ci am na bis bu dëgmal boo xam ne nii mbooloo mi ñuy wax daayira wilaya te aju ci fédération bi Ittihad Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim di ko taxawee, te di ci ñaanal mboolem jullit yëpp ñi nga xam ne dañoo jiitu ji, suñ borom yërëm leen te jéggal leen. Xel yëpp war naa dem ci loolu. Ñuy sant bu baax kàddu yi nga xam ne moo fi jiitu. Su ko defee ñun li nga xam ne moom la ñuy fàttali mu jëm ci wàllu njàngum alquran mi, ñu waajal ko bu baax a baax te teel koo tàmbali, ndax mel na ni am na ñu ko tàmbali woon bu yàgg-yàgg. Waaye képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kaddu wala nga di ko seetaan suba, na nga xam ni tàmbali ko jot na, te lépp loo ci jàng itam ci alquran ak xasida nga fexe bañ jot ci lim boobu. Ci kaw noonu lañ koy fàttalee rabitatul madarisul quraniya bi nga xam ne Serigne Khady Jaxate moo ko jiite te nekk fi féete fii ci Touba. Di ko fàttali itam Serigne Abdourahmane Mbacké Daarul Muxti, di ko fàttali itam daaray Kokki ak mboolem daaray kaamil yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawat na daaray kaamil ji nga xam ne moo nekk biir Daarul Xudus ci bayti. Di ko fàttali itam mboolem kuréel yi xaside yi nga xam ni dañoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, rawat na ku mel ne Serigne Hamsatu Mbacké moom Serigne Souhaïbou nga xam ni ay kuréel yu baree bari dañoo aju ci moom. Ñuy ñaan lépp luñ ci jàng rek ñu fexe bañ jot ci. Ci programme bi itam am na benn exposition boo xam ne nii danañ ko ci waajal ngir fàttali nit ñi nga xam ne ñooy teew si, maanaam bis boobu li ko wundu ak ñi nga xam ne ñoo jiitu ji, nan lañ leen war a taxawee seen ginnaaw. Suba nga yow mi nga xam ne yaay dund te demagoo, nga am xelum nag kon xam ni ngay doxee ci àddina ba keroog Yàlla di ñëwul akub dogalam. Su ko defee kon ñu ngi koy fàttali bu baax a baax mboolem jullit yëpp, waaye di ko fàttali itam mboolem taalibe yëpp. Noonu lañ ko bëgg a incha Allah taala tàmbalee yendu ko ca bis bi itam njàngum alxuraan, xasida, nu ngi waxee basmala wala istixfaar wala zikar bu mu mën di doon. Waaye li ci am solo rek, lu ci waay lim bu ci waay def na fexe ba jokkoo ak ci numéro yi jox leen ko, muy 76 658 70 70, 76 624 28 35, 76 382 10 16, 76 681 88 39. Ñi numéro yi buñ ci jot rek incha Allah taala danañ jot ci lim bi. Ñoo ngi ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm te ñun ñëpp ñu teewe ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Seexil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñun ñëpp maase nañ dégg mboolem kàddu yi fi jib yëpp.
Muy kàddu yu fàttale di kàddu yu soññe. Ginnaaw bu ñu santee borom bi tabaaraka wa taala ci jataay bu tedd bii nga xamante ne ni moom la nu may, te jataay bi dara waralu ko lu dul lislaami kese, yërmaane ju ñu ëmbal bindeef yi tax ñu daje ci jataay bi di fàttalente te sukkandiku ci jëwriñ ji nu suñ borom booleel, muy Seexul Xaddim. Mu wax ni mboolem ñi tëdd ci biir bàmmeel ñëpp, koo ci fëggoon tey laaj ko loo gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna, te aw yiw rek la fi wut si, donte benn saala it du ko xeeb. Nun suñ borom dogal ñu desandi fi, mu yeenu yeegu tol noonu yi, ñu am farlu gu tol ni nag bokk yooyee tëdd bala ñu leen a fekki, lépp lu ñu man suñ kemtalaayul kàttan ci fàggu aw yiw woo xamante ni danañ leen ko yéene, yéene ci suñ bopp, yéene ci mboolem jullit ñi nga xamante ni nii seenu dikk àdduna ak seegut. Loola moo tax ñu doon woote jataay bi di jataay bi ñaan te jagleel ko mboolem jullit ñëpp. Loola nag moo tax mboolem ñi fiy yëkkati seen kàddu di yëkkati seen kàddu. Ñuy ñaan itam mboolem jullit ñi fuñ fi mën a nekk ci pàkki suuf yi, la tàmbalee ci bisimilah rahmaani rahim ba ci minal jinnati wa naasi, araf wu ci waay man te man koo yëkkati ngir Yàlla te yéene yiwoo bokk yi dem, ñu ngi la ci tàllal loxo. Di ci soññi nag ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal liggéey bi, muy section yi aju ci fédération bi, di Touba gii ñu koy defee, di Taïf, di Mbacké, Njaareem, Thiès, Dakar, Kaolack, Louga, Fatick, Kébémer, Ndar, Gàmbi, Mexe Touba Kan, bàyyiwuñ kenn, Mbuur, rawatina itam daayira yi nga xamante ni dañoo seq ak ñoom dëkk bi, seq ak ñoom yoon wi, te ñëpp di yëngu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñu tàllal leen loxo ci liggéey bii nga xamante ne ni daan ko barkeeloo ci yéene Sëñ Tuubaa ji ak yërmandeem jooju yi nga xam ne moom la ëmbal bindeef yëpp. Ñooy fàttali ñëpp. Di ci boole itam ren ab ziar boo xamante ne ni ci xalifa général moom lañ koy defal, waaye ànd kook njaboot gépp, wan ko itam nag ni ko liggéey bii nga xamante ne ni Sëñ Tuubaa lañ koy defal, ci gannaawam moom mi fi nekkal Sëñ Tuubaa lañ koy teg ci loxoom, te am rafet njort bu baax a baax ci ni fu fi ab jullit nekk dana ci yëkkati loxoom ànd ko ak ñun. Loolu mooy ziar bi. Ñu ci woo itam wilaya femmes yi nga xamante ni ñoo ñoom a seq liggéey bi ci njiital Soxna Ndey Mbàkke, ak adulte yi nga xamante ni ay mag lañ te liggéey bi nekkoon ci seeni loxo te ba léegi lañ ci yan woon itam ma nga ak ñoom, ak ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi ko seqal. Di fàttali itam ni daanañ ci def don de sang, mayam deret, ndax ni sunu xel nekk ci ñi nekk ci biir bàmmeel yi, noonu la sunu xel nekk ci ñi tëdd ci hôpital yi ak ña nga xamante ne ni xëy na danañ ko yittewoo ca kanam te Yàlla waxut kenn dara. Nu bëgg a jël itam ci sunu deret loo xam dañ ca fas yéene jot ay jullit, yóbbu ko ca barab yooyee ngir jafe-jafe yi am léeg-léeg ci wàllu sant. Njàng mi nag heure bi bañ fi jógee daaw lañ ko tàmbaliwaatoon, mosuñu cee noppalu, ndax ñiñ koy defal dañ koo soxla waxtu wu ci nekk te deetu fa doy.